Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, Serigne Ahma Lo Ndaam la ñu toogal, muy borom ndaam. Maamam moo daan joxe dàkkuk ndaam ak wokkuk lam. Ngeen xamoon ko bu baax a baax a baax. Jëmm ji moo toog nii muy Serigne Ahma Lo Ndaam. Bi mu fa waxee ne Tapha Tine ak Boy Niang làmb ji nii lay doon, kii yóbbu victoire ba nekkul loo xamante ni ci jël lay jeexee. Ñu bëree bëree bëri newoon nañ lu tax, waaye ba mu ko waxee na ma ko waxee noonu la demee. Balla Gaye nag ak Bombardier, tey sëñ bi moom lañ ko laaj ci résultat bi, kan mooy daan tey. Mbokk yi, ndam li lañ bëgg tey ngeen teel koo xam, fanaanoo ko, kan mooy gagné làmb ji. Danañ dugg ci ñaan Yàlla, danañ dugg ci xam-xam, mais seet nga xamante ni moo jaaxal ñu bëree bëri ak ni ko ci Yàlla mayee ba nit ñi di ko ci tàgg, di ko ci bàkk naan Sëriñ Ahma Lo borom seet gu leer gi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Ahma, ñoo ngi lay ziare.
Ñoo ngi delloo siyaar. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi diini. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, fu leen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen tatagal, di nuyu sa équipe bu sell bi, sëñ bi dina gaa yëpp rek. Bismillah.
Waaw sëñ Axma, bi nga fi waxee ne lambi Tapha Tine ak Boy Niang, loolu yaakaar naa coow li ëmboon na internet bi, kenn ku nekk di wax Balla Gaye ak Bombardier. Danañ ci ñëw léegi andi ci ay leeral, mais seet laa bëgg sëñ Axma ñu dugg ci andi ci leeral tuuti, parce que nit ki tamit des fois nga dégg sëriñ bu naan la dama koo seetal gisuma ko, biddiwam daal lëndëm, am ku ne dama koo seetal gis ko. Seet ak istixaar, ban moo ci ëpp doole ak bu ci ëpp njariñ ak ban moo ci mën a gis aajo jàmm bi?
Jërëjëf, dégg ci laaj boobu ñi ngi waat nuyuwaat ñëpp bu baax. Xam nga seet ak listixaar fi ne nit ñi dañ koy utee, dañ koy nuróole te bokkuñu. Istixaar, nit ki lim jëm lay laaj rek dara, maanaam lim jëm, maanaam benn mu am doon dugg ci sëy, wala muy dugg ci ab entreprise, wala muy am ku muy associé pour laaj ko, wala xeet yooyu daal. Ngay laaj ba xam seen mbir moom naka lay demee. Su ko defee loolu noonu mën nga ko def ci ak guddi, nga naafi la laaj li ngay laaj, tëdd. Listixaar nag, képp ku ko mën, ku la dàq firi gént moo la gën a mën a listixaar, listixaar gu leer. Bokku nag, bokkut ak seet nag.
Bokkul.
Bokkut ak seet. Seet, nit ki mën na laa woo léegi nga defal ko ko léegi. Mi ngi mel ne keroog bi ma naa la am na loo xam ne sama baaraam yi laa koy jàng, su ma noppee dugal ko sama nopp yi, lu ma bëgg a xam ci yow wala fu mu mën a doon mën naa ko xam. Loolu seet la. Loolu dana la xamal li romb ci waa ji ak li mu teew ak li ñëwagut ci kanamam.
Listixaar lu mu lay xamal?
Istixaar nag moom li ñëw ci kanam rek lay xool, mënut a génne li nga passé. Waaw, te itam nit ku nekk rek démbam moo koy xamal subaam. Moo tax istixaar moom maanaam laaj la rek mbir ki nit ki ci lu mu jublu, comme ça kuy dugg ci sëy, wala ku nekk ci ay problème, wala ku nekk ci tawat, wala ki ngay laaj tawatam ji lan moo ko waral, wala maanaam jafe-jafe yi lu ko teg, wala xeet yooyu noonu. Bu ko defee dana la nangam la, sarax bii lay def wala lii lay def. Su fekkee tamit maanaam seet la tamit, moom mun na génne avenir u nit ki. Da lay wax avenir am. Bu fekkee ay rab ko téye, da la koy wax ne la kii kat rab ko téye, rab sàngama ko téye. Bu fekkee cat ko téye, da lay kii kat cat ko téye. Bu fekkee dañ ko def ab liggéey tamit, da lay wax ne kii de liggéey lañ ko def, lii ak lii ak lii la, sarax bii la def ak lii ak lii ak lii la war a boole def, tegtal yi bu ko defee lii nga koy defal mu sangu, wala boog lii nga koy defal pour mu am gàllaaj. Su ko defee seet nag léegi dafa wuutee ak listixaar te bokkuñu, te ñu baree baree bari dañ lay war rek ne la listixaar ma, ñii la woon la seetal ma. Léegi nag des fois tamit nu client yoo xam ñoom listixaar lañ bëgg, bëgg ñu seet la. Parce que seet tamit man gi ma ci yor dafa seetaane lool. Maam mën na laa wax ba des fois sax maa koy rafetal ba bu fekkee ni di laa liggéey wala ni def dara, mën na maa wax ne la diw sàngam la, nii la toll wala nii la kii, mu xam naa jox ay mandarga yoo xam da ngay xam carrément ki la def lii. Bu fekkee ab liggéey la. Bu dee rab la tamit, dama la wax ne carrément rab yi sa kër ndey nga ko jëlee, wala sa kër baay, wala rabu la dugg ci mbedd mi la, wala saddum jinne la, wala faro rab la, wala lii la, lii moo la tëree sëy. Bu dee ku am ko mënut am soxna la, dama lay lii moo la tëree am soxna. Bu dee koo xam alalam mënu ko téye, lu ñëw day dem. Bu dee koo xam day toog di mer, damay wax ban rab moo la koy def, parce que rab yëpp bokkuñu ay fee yu ñuy def. Soo defee loolu, seet gi moo ñu koy xamal. Léegi seet gi ñu yor nag, loolu mooy problème bi. Moo tax ñu bëree bëri dañuy ubbi sax ñoom def lu listixaar, parce que listixaar moo gën a kii nag. Moom daanaka moom day raay raayal rek wax la waaw.
Seet moom day gën a
Seet moom day xulli góom bi. Dégg nga, bu doon yow miy dégg la, mu ne yow di dégg sa soxna si da laa liggéey, liggéey bi lii ak lii la ko def, fii ak fii la ko def. Bu fekkee rab moo la jàpp, mu ne rab sangam moo la jàpp, nii la ci sarax bi ak bii nga koy defal. Bu dee rab yoo xam ne nga ko jëlee sa kanam, moo wax la ko. Bu fekkee ne maanaam itam dañ laa def ab liggéey fu ñu mën a nekk, bu dee liggéey bu nekk ci kaw kaw la, dala koy wax. Bu dee liggéey bu nekk ci bu ñu sànni ci ndox, dala koy wax. Bu dee liggéey bu ñu gas la, dala koy wax. Bu dee liggéey bu ñu sëf la, dala koy wax. Loolu moo tax seet gi ñuy seet, moo tax ma la soo ñëw jàngee li ñuy jàng ba pare ba laaj li ñuy laaj, kookee ñu koy laaj, suñ ko laajee lu xew ci dégg danañu ko wax, ak fu mu mën a nekk ak ci lu mën a nekk ak foo mën a nekk ci àdduna bi tamit. Waaw, léegi nag boobu daa gën a gaaw moo tax.
Balla Gaye ak Bombardier danañ ci dugg ba tey andi ci ay leeral, mais ndoxum siti ak hémorroïde, sëñ bi, bokk na ci li sonal jaami Yàlla yi. Yow nit ne ma man sama siti bi dem naa fu ne mënta wér, mais sëñ Axma Lo moo ma faj. Te dañuy gis émission yu bëree bëri doo nangoo leeral ci siti ak hémorroïde, te am na loolu ci Yàlla may ñu xam ko bu baax a baax a baax, sa maam yi daan koo faj. Est-ce que mën nga ñoo ñëwaatal ci li nga xamante ni mooy siti ak ndoxum siti ak hémorroïde, lan moo ko mën a saafara ci lu gaaw?
Waaw, xam nga dégg siti ay résultats yi ñu ci am dafa bari, te ni ma koy fajee dafa leer. Mooy képp koo xam ne nii yëkkati nga sa xaalis jox ma ko, bu fekkee dama ko envoyé wala da nga ko envoyé par Wave, lu mën a doon, capturé ko nga téye. Faj bi ma la fet 7 jours du ko romb, 7 fan. Moo xam hémorroïde nga yor, moo xam siti nga yor, moo xam néew kattan, lu mu la mën a def. Siti nag nee naa leen mooy feebar principal bi. Su fekkee romb nga 7 jours yi wéroo, ñëw ma delloo sa xaalis. Wala bu fekkee ne boo jàpp nga ne boo ñëwee dama delloo sa xaalis, dama dagg plainte nga indil ma. Xam nga Sénégal moom lépp fi seer ba mu des plainte. Mooy des 5000 francs la. Bu ma la fajee ci hémorroïde ak siti boo wérut, daggal plainte, bu capturé xaalis bi nga boole ko ki nga ñëw police ne leen kii dina may faj, bu fekkee wéru ma dama may delloo sama xaalis, ma delloo sa xaalis sansa. Ak foo mën ni ci àddina, garantie bi lii la: 7 jours, 7 fan ci Yàlla lay faj. Wéroo, déggoo li ma la wax, ñëwal ma delloo sa xaalis. Bu fekkee wóolu woon ne boo ñëwee naa delloo sa xaalis, nga dem dagg plainte, mooy de 5000 francs, ñu jox la plainte nga indil ma. Ma dem police ñu toog. Lu leer naññ la ci siti ak hémorroïde. Dégg nga? Kon su ko defee léegi ñu waxaat ci maanaam jàngoro ji naka lay ñëwee nit. Mooy siti, damay faral di wax ne jàngoro ji ci siti ji lay nekk ak deret ji. Da ngay gis koo xam ne yaramam yi rek mooy xasan fu mu toll. Gis koo xam ne yaram day mel ne yaramu mbëtt. Gis koo xam ne diggante baaraamam yi mooy xellim ndox ak di tooy. Gis ñoo xam seen tànk yi mooy xar. Gis nag ñoo xam ne maanaam da ngay gis seen nopp yi mooy xasan fu ñu toll, ñuy xuuxuuxi rek. Gis ñoo xam seen karaw gi lay dagg, parce que kenn ku ci nekk boo dee des fois bu nit la wooyee ma di la laaj siti bi nan la lay def, parce que nit ñi bokkuñu, ku ne ak fee yim lay ñëwee. Am na ñoo xam ne nag léegi bu demee nag ba sori ci ñoom nag, ci leen def nag maanaam biir buy am ngelaw. Bu ko defee nga gis ngelaw li ci biir bi day tàng. Moo waral du ñu dem àll lu bari. Ñooñu ngay gis noonu mën nañu toog 5 fan, 4 jours duñ dem douche. Te bu ñu demee douche dañuy sonn trop te dara du génn. C'est parce que ngelaw lu tàng li nekk ci biir bi moom mooy wowal cabinet yi. Su ko defee nag bu tollee foofu nag day commencé jàpp sa di nga gis awra wi di dellu. Bu ko defee mu commencé man kattan. Foo koo gis muy toog 3 fan, 4 fan du dem douche, la ma la waxoon rek, ayu ci jigéen. Déedéet.
Kon néew kattan ba tey loolu da koy sabab.
Waaw, parce que siti bu dee ba xam nga hémorroïde kese du dal nit. Koo gis mu ne damaa hémorroïde rek, xam ne ndoxu siti na lu yàgg faju ko. Ndoxu siti boobu nag bu yàggee ci nit ki ba yàggee ci nit ki, mooy dem na ba commencé ko jural nag hémorroïde. Su ko defee sëri yi ndigg yi commencé di tàng, ndigg li di tàng, ndigg li di metti, ginnaaw aliou yi ginnaaw gi tamit di tàng. Noonu tamit lay ñëwee tamit commencé jàpp nag sidit awra yi di ko delloo. Léegi nag moo tax kooku noonu du am envie jigéen. Da ngay gis ñoo xam ne amuñu envie sëy. Seen soxna bu defar woon ba jekk tamit daanaka mënuñu ci dara, wala boog buñ ci demee benn yoon pare nañ ci. Te buñ ci demee benn yoon boobu mën nañu toog ak 15 jours duñ ko bëggaat. C'est parce que maanaam lii sawarloo ñu ci sëy loolu leen kii. Loolu nag garab yi ñu lay jox nag, saw gi nga koy saw ak dem àll gi nga koy dem àll nag mooy fettal ci sidit yi, mooy tax sidit yi fettal ñi ko. Su ko def bu suñu fettal ñi ko, da nga gis ne léegi nga gis awra wi di yokkuwaat di génn, parce que awra sidit kese la, yàpp la ak sidit. Waxtu bu sidit yi lemoo rek ci nga gis awra bi di dellu. Da ngay gis ñoo xam seen awra day dellu ba dañ naan ndax lii kii man la, dañuy rus sax xool seen bopp, parce que tuuti gu muy tuuti. Te loolu hémorroïde moo koy def, moo indi nag néew kattan nag. Waaw, ko defee nag léegi ñun garab yi ñu lay jox nag, ñun nag duñ faj comme ça, duñ joxe garab néew kattan yoo xam ne dañ la koy jox léegi nga mel ne gaynde. Am na fi nag, waaye ñun dañuy traité jëmmi néew kattan gi li ko indi. Loolu la ñuy traité ba mu wér. Su ko defee bu ñu ko traité ba mu wér nag, léegi da ngay gis nit ki nag day sawaraat. Waaye bu fekkee ne da nga ko jox garab goo xam ne da koy may kattan rek, mun na mel ne gaynde tey, mais saa yu garab ga jeexee mu delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax dañuy faj nag léegi ndoxum siti mi, faj hémorroïde. Moo tax ñetti traitement lañ lay jox: ndoxum siti bi, hémorroïde bi ak kattan gi. Su ko defee waxtu jàngoro jeex ci da ngay gis ni nga sawaraate, da ngay mën a lekk garab gi, da ngay nelaw nelaw yi da fi ne ñi hémorroïde dëgg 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 nelaw du leen yomb. Moo ko amee rab fi ne ni siti dana jàpp nit ba mu teg ne dañ koo njibar, wala ba mu teg ne ay rab a ko jàpp, fekk du rab. Parce que li rab man lu ci bari siti mën na ko. Xam nga rab dina tere nelaw, rab di ngay toog sa xol di naqari, doo bëgg wax ak kenn, da ngay bëgg a wéet yow kese. Saa yoo dugg ci dara, njëlbeen gi mën naa neex, mais day jékki-jékki rek yàquwaat. Mun nga toog tamit maanaam nit jox la xaalis bu bari, mais doo xam fu mu jaar, parce que moment bi xaalis bi duggee sa loxo rek day jaxas sa xel mi. Def ko lii, def ko lii, def ko lii ba xaalis bi jeex tàkk, mënuloo denc. Am na ñoo xam ne ba ñu liggéey yàgg na, mais mënuñoo réaliser dara. Da denc alal yombu leen. Maanaam bu ñu commencé dajale sax, maanaam bu ñu amoon benn somme bu ñu denc naa dañoo bëgg beneen somme bu ko fa fekk, lu ci ëpp ñu lekk bañ denc moo gën a yomb leneen fekk ko fa. Maanaam da ngay gis ñoo xam ne nii, mais nag rab yëpp bokkuñu yem. Kii day am rab yi, kii am rab yi, kii am façon rab yi, rab bu ne ak na mu koy duggee. Su ko defee nag ci jigéen ñeeg ci góor ñeeg ñëpp, rab ñëpp la bokk sonal. Waaye bu ñu xamee bi mu doon faj ko du jafe moom de. Mooy li ma la wax sànq rek, suñu yëpp wax naa la fii ne la ñun amuñu, amee luñ kenn àq, amee luñ kenn tamit maanaam xaalis wala dara. Wax naa leen ne képp ku ñu ameel xaalis wala ñu jox la li ñu la waxoon dégg nee daggal plainte nga indi ñu fay la sa xaalis. Loolu moo gën a yomb. Aw ma lu ma kenn àq, sama baat ni poto yore lu ma kenn dara, kenn woowu ma jotuma, kenn envoyé ma xaalis jotuma.
Ñëpp nag comme doon am nga ay mbokk fii Sénégal, capturer message yi nga jox ko ko mu ba boole ko plainte moins de 5000 francs, mu ñëw ñu dem police ma jox la sa xaalis. Xanaa loolu koy amut. Man loolu laa sant askan wi ma bokk, wax naa la fi ne askan wi ñu bokk njub, jaamu Yàlla ak dëggu ca suñu maam ba fi may wax ak yow nii. Buur mosuñoo yilif kenn, doo gis ab maloo buy topp nii sax amut.
Sëñ bi, Ñu ñëw ci làmb parce que dafa am combat boo xamante ni ub na sama bopp.
Rax na kon.
Parce que maa ngi dem ci sëriñ si di waxtaan ak ñoom ci làmb ji, mais ba tey liñ may wax dese naa leer ci sama bopp. Balla Gaye ak Bombardier yi, làmb jooju laa bëgg nga andi ci ay leeral.
Làmb ji dégg wax naa la ko fii sànq bi ma ko xoolee, ndam li féetegul fenn, kenn yorugul ndam li nii ci sa loxo. Ci subaak léegi saa yi moo xoolee day dem ci Balla Gaye yii saa mu dem ci Bombardier. Ndam li kenn moomu yorugu ko fi mu nekk nii. Bisu làmb ja balaa jënd biso ku la ëppi sarax mooy moom làmb ji. Waaye nag am na mbër moo xam nag tere nañ ko jën, na ko bàyyi de, tere nañ ko jën, waaye xam naa nag mi ngi dëgër bopp di fiirirlu. Waaye mbër moo xam dañ ko tere jën, na ko bàyyi ci ñoom ñaar.
Nga ne lu muy def?
Bu ko bàyyi day daanu, mi ngi fiirirlu.
Fiirir men.
Mi ngi fiirirlu, bu ko moytu day daanu.
Dañ ko tere jën muy wër di fiirir.
Ko tere jën muy wër di fiirirlu. Loolu nag ay wolof la, dama leen a kàlla, bu xefee day daanu.
Est-ce que nekkul dafa am confiance bu ko sëriñ wax?
Ah, lu ko sëriñ mën a wax lu nekk daal na mu déglu la itam loolu ko sëriñ boobu wax. Waaye làmb ji moom fii may wax ak yéen ba léegi làmb ji ti ndam li téewul fenn.
Dégg ngeen li sëñ Axma Lo wax, nee na am na ci mbër moo xamante ni dañu koo tere ay jën, maanaam lekk jën, mais yemul ci lekk jën, léegi fiiriir lay commande di ko kii. Sëñ bi, yaakaar naa kon làmb ju nekk ak la mu yellool.
Waaw, làmb moom xam nga day mbirum jinne daanaka booy xool, te rawatina nag ñoom ñaar ñiy bëri, mën naa ne jinne yu bëri lañ rek. Du ñoom ñaar ñooy bëri, jinne yu bëri lañ. Te nag bañ dem ba ca làmb ji da nga xam li ma la wax, yokku mën naa ji fuñ ko foogewul woon.
Sëñ bi, mbind mi ma gis fii tamit, lii tamit sëñ bi, lii bëri na, lii nit a ko bind wala machine?
Waa dégg. Xam nga gis nga man samay client, xam nga li ma la wax sànq, nit ñi nga xam ne ñuy liggéey ak ñoom dañu leen di defal loo xam ne nii ñun ni ñuy sangoo ñun wala di leen ko defal. Xam nga lii.
Lii yombut a taalal de.
Xam nga lii du caaxaan. Xam nga lii du caaxaan. Moo tax man la man musuma, xam nga lii du ay caaxaan.
Sëñ bi, lii gudd na de.
Lii mbind mi rek, mbind mi rek laa la wax, mbind mi rek, mbind mi rek coono la. Bind bi rek, waxuma la sax kii de, mais bind bi rek coono la. Moo tax ma toogoon fii ne leen musuma ñaanal nit te gis ko.
Bii tamit ci la.
Lii yëpp ci la bokk. Man yooyu li may jox samay client mooy li may jëfandikoo man, te li ñu xamoon ci ndaam secret yooyu la ñuy liggéey nii. Moo tax Moo tax ma ne la amee lu ma kenn àq, amee lu ma kenn dara.
Kenn nit moo koy sangoo.
Képp koo xam jëflante nañ faw da ngay gis li ma la wax. Waaye nag damay ñaan suñu borom ne ku ma nëtt, ku xam aajom na ta faju, Yàlla bu ma gis, Yàlla bu ma woo, na yor sama numéro nag fii ba 20 ans, waaw, Yàlla bu ma woo.
Lii nii sëñ bi kenn nit moo koy
Wax naa la fii keroog ne la am na ñoo xam seen numéro yor nañ, sama numéro yor nañ ko bu yàgg, waaye seen rab yi moo leen téye ba mënuñoo ñëw ci man, ndax seen rab yi xam nañ ne su ñëwee ci man seen aajo faju. Moo tax rab yi di leen tere ñu ñëw ci man. Waaye xam nga ne lii nii, lii nit di ko jëfandikoo sëñ bi te gisoo njariñ mënul nekk.
Kenn koy jëfandikoo.
Kenn koy jëfandikoo. Nit mënu koo jëfandikoo te gis man ba naa ko ñu may yónnee ay sang, dama la wax wutal pollu mbalit laa la wax, mooy pollu mbalit yu mag yi. Wutal loolu laa wax, man du ma joxe ay siwo kii ay bidon kii ay nangam sangam. Lii bu duggee ci avion ba àgg, damay wax wutal pollu mbalit boole koog yi muy àndal yëpp, sunguf yooyu xam gis ngeen ko, sunguf yi mu war a àndal ak xeet yi, te sunguf yi benn bokk ci ak morom ak xas yeeg yi mu war a àndal na la nag defe ko noonu nga xool. Moo tax ma ne musuma ñaanal nit te gisu ko.
Lii ci lu muy dox?
Lii am na ci loo xam ci yëkkatiku lay dox, am na ci loo xam ci kaaraange lay dox. Am na ci ñoo xam dañuy nekk ci place di liggéey waaye duñ fa mën a amee dara, wala bu nekk ci place duñ saf kenn, amuñ bayre. Da ngay gis ñoo xam fi ne amuñ dara ci bayre, fu ñu mën a nekk rek dañuy soof nit ñi, dañuy bari ay noon te duñ def nit ñi dara, mais dañuy bari ay noon. Loolu nag lii nii boo ko jëfandikoo, lii du yëfi gone de. Sang bi du ku ne sax laa koy jox de, déedéet.
Ki koy bind xam naa daj na lu ne.
Ah kañ, parce que nag xam nga nit mun na yëkkati xaalisam bari jox la ko, jox la ay millions ba pare nga di ko neenal, wala nga koy jox loo xam daanaka sangati gone rek la, loolu duñ ko def. Waaw, kon boo gisee sax ñu wane ko, loolu lañ ci jublu pour bëgg nit ñi gën a am confiance, parce que tamit jamono yàqu na léegi. Naa sëriñ si ci internet bi, sëriñ si ci internet bi, déedéet, sëriñ si yëpp nekk ci internet bi. Ban sëriñ nekku ci internet bi? Ban sëriñ? Waxuma min aadama ba fii mi sëriñ si dund ñëpp ngi ci internet bi. Ku ci nekk la la ñor yaa ngi koy wax ci internet bi. Ñii dañuy wax ci jëm ci seen tarixa maam, ñii ngi wax ku ne la ngay défendre yaa ngi ci internet. Araamul de, nekkul ne ku fi nekk itam xamoo dara, déedéet. Am na ñoo xam ci internet bi ci la seen aajo fajo. Sëriñ lañ gis fii ci internet bi woo ko seen aajo fajo, mais na ngay ka ngay woo na nga ko xam te mu wóol te bokk foo xam biir na boo wàccee Sénégal di ko wër mën koo gis.
Surtout loolu.
Voilà, ni da ngay bokk ci famille boo xam ku la doon wër ne na xam que fii la lay fekk.
Kon loolu kese la, waaye mbir yi maam nekkul ci fii la kii ak sëriñ ba dëkk feek ba nekk ca mbooy gaak ba nekk ci kii bi. Déedéet, dama sëriñ soo xam ñu ngi ci biir dëkk bii ba pare mën a ñaan lool. Parce que ñaan lii da nga koy donn, lii da nga koy jàng, leneen li suñu borom yéen kii wallal ko. Parce que sonn gi ngay sonn ci xam-xam ak di daddar ci xam-xamam, loolu mooy tax nga am barke xam-xam. Ba da nga toll foo xam sax ci ñaan, boo tibboon suuf sax jox ko nit, billaahi li si laa ilaaha illa ayam fayu. Parce que nag sonn gi nga ci nangoo sonn tax. Kon xam naa ne waxtaan bi tey du kii, nañ ko yemale foofu ba beneen yoon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dégg ngeen ni Serigne Axma Lo tàggatoo, muy waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp ngëneel la, waxtaan la woo xamante ni yaakaar naa li ko ëmb lépp njariñ la, mais rawatina leeral yu am solo yi mu leeral ci làmb ji. Mbër moom muy wax na bàyyi lekk firiir. Numéro téléphone Serigne Axma Lo mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Soo ko nga ne.
Bu ko bàyyi day daan de, na moytu jën. Wax nañ ko ko xam bi ma ko seetee fii sànq, wax naa la ko. Nee naa la man su ma jàngee li may jàng, sama ñaari baaraam yi dugal ko sama nopp yi, comme ça ma ne diw sàngam laa bëgg ngeen xamal ma ay mbiram. Daañu la wax ci moom boo wax la lu ko sëriñ ma sax. Moo tax maa la seet gi may seet dafa seytaane, parce que yow bu ma la seetlee ba ci boo jamono boobu sax, booy sangoo garab sax, ma naan la yaa ngi sangoo garab sàngam, sëriñ sàngam jox na la garab wala nangam wala nangam. Moo tax maa la seet googu ñu bari sax ñemewuñ ko, parce que mbiru rawaan la, mbiru jinne la. Loolu nag suñu maam lañ ko jëlee. Xam wax naa la fii barki dem fii ne la sama doom bi gën a ndaw sama kër 11 jinne lay doxanto. Ndaam fa la jinne fekk baax. Amul man loo buy dem ba xam dara bu amuti jinne amul. Moo tax doo leen gis yu ñaata sëriñ bu sant loo nga gis ci internet bi bariwul. Façon sant wala nga gis ci internet bi, mais man mii rek nga fi gis ko sant loo wala boog ñaar wala ñett la. Waaw, jeex na. Te ndigal laa ci am de. Su ma amoon sama ndigal kilifa, billaay du ma ko def. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Yàlla teral na ma ci ñaan. Kon nag amul lenn loo xam ne ni moom laa ciy wutaal wala dara. Waaye wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci sëriñ Axma Lo borom ndaam, sëriñ Axma Lo gaynde ndaam, sëriñ Axma Lo di jàmbaar de borom xam-xam wàlliwu ndaam. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci écran yi, am na WhatsApp, soo ci wootee rek di nga jot sëriñ bi. Numéro yaa ngi noonu affiché, composé ko. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.